Ay ca doore ko Tribune yéen kaay may xamal Ousmane Sonko nekk su dee Assemblée nationale nga bëgg daw làqu ji de, lambil feneen te xam ne buntu yo dañu la ko tëjal laa la wax. Njaga si laa ci yéen kaay groupe des médias di ko dëggal, nee na ko Sonko Assemblée nationale bii xanaa laaj te woo bii du yooyu de, ba saa bu la neexee nga dikk yebbi say bagage. Dama ne xamal ne du fi jàll laa la wax. Nooy def sa condamnation définitive ba laa la wax ak décision Cour suprême. Soo ko fàttee ma fàttali la ko. Constitution bi am na article 61, doxoontul ba sa dernier alinéa ba, laaj ma lu mu wax. Nee na le membre de l'Assemblée nationale qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste parlementaire. Te loolee nag sur demande du ministre de la Justice. Xanaa jàngoo? Njaga Sylla ne ko bul forcé wala booy forcé, jàppal ne kon da nga yóbbaale Barthélémy Dias, ndax li nga xam ne moom ngeen appliqué ca moom moo la dal yow mi Sonko. Dias fils si la Dakar waa ni ko dama ne Sonko waxi kasaw kasaw rek la fi wax, ndax Sonko mii bu fekkee day nelaw ay mbokkam nanu ko yee, ndax mi ngi génn. Vox Populi ne ko Barthélémy Dias disqualifié njiital Pastef, nee na ko Sonko doo dugg laa la wax. Barthélémy Dias si le Point Actu nee na ko Sonko doo dugg. Barthélémy Dias si Les Échos nee na ko xanaa doo dégg laa la wax, doo dugg. Dias fils yéene kaay nee na ko géem baa ngi soog a neex, ñun kenn duñu jàngal opposé wu. Te nag su yeboo nga xam ni waajal leen, bu la Yàlla nattoo ba ñu dàq la primature, nga gàddu say bagage da ngay wutale Assemblée nationale. Wallaay soo ñëwee di nga fekk ñu taxaw laa la wax samp. Je te défie, sooy dugg Assemblée nationale ma envahir pencum ndawi réew ma, ndax xam leen ne kon fuxati mairie ba est une chose, waaye nag dellu Assemblée nationale en est une autre. Barthélémy Dias mooy wax de, nee na Sonko dugg Assemblée nationale te dara fekk ko sa biyee boo ngeen xam ne su boobaa jàppale ne Jean Paul Dias du sama baay. L'Observateur ni Barthélémy Dias sapari nee na ko waxuma la Assemblée nationale, waaye yow Sonko 2029 sax doo bokk. Naa ni ndox mu sedd te naafila ji. L'Enquête yéene kay ne waa Pastef kay waxuma la naafila, waaye jàpp julli mbooloo lañu war a def wala ndëpp national, ndax li leen dal seddul. Parti baa ngi jax-jaxi laa wax, mel ni cin buy baax. Te nag boo leen bëggee dëgg-dëgg, coow li moo di li parti bi bëgg moo di ñu jox ko cëram ci biir nguur gi. Te Ousmane Sonko nëbbul li mu bëgg de, nee na président Diomaye bu parti bi wootee ndaje dañu bëgg nga teew ca laa la wax. Sud Quotidien ne kenn tegu leen ko, yéen a ko teg seen bopp. Ousmane Sonko moo leen ko teg, attaqué na ñëpp, nekk cim réew, toog ca nguur ga ni yow rek yaa baax, yaa mën, yaa ëpp doole te yaa koy jëfee. Dama ne ku dee sa marché ba yaa tàggi sa bopp. Yéen a teg seen bopp li leen dal. Samba Sy, secrétaire général bu PIT, nee na nous faisons face à une crise institutionnelle. El Malick Ndiaye rek ci Walf Quotidien nee na yéen kulunaa yi da ngeen di xaar, di ngeen yéex a gis Pastef tas laa la wax. El Malick dama ne ndajeem ba maamoon ca Paris la dakkal, daa di dikk ngir dakkal coow la. Waaw, coow li dox si diggante Diomaye ak Sonko. Maître Ciré Clédor ci Vox Populi nee na, Maître Ciré Clédor ci Vox Populi ne waxoon naa leen ne da ngeen ma faalewul, waaye bi boo ngeen xam ne aucune révolution ne peut réussir si l'ancien régime n'est pas kon détruit et ses vestiges nettoyés. Dama ne li ngeen bëgg du antu lu dul kon ñi fi nekkoon bokkoon ca système ba te rax leen, ngeen jële leen fi ba noppi raxas ko ba mu set wecc nag. Seydi Gassama si suux soi di ko tontu, nee na ko waa maître yaay wax li yow maître ndax yaay wax nii. Nee na ko waaye su yeboo nga xam ne il faut être de mauvaise foi ou avoir la mémoire courte pour tenir de tels propos laa la wax. Alioune Tine ci Vox Populi ne ko yéeni neen, yéeni neen, coow li seen biir la, yéenay xooxoo seen biir, te mbiri nag dem na ba jéggi dayoo. Ñun kay kañ lay exploser la ñuy laaj. Ak kàddu yi Ousmane Sonko yi, société civile bi mu bàkk naan ay fumier lañu, boo leen xamoon kàddu yi coow li mu andi ci biir réew ak biti réew, di ngeen raser les murs. Militant Vox Populi di sa xataraayu mais mun a jiyee ak jigéen ñi Pastef nee nañu ñun daal Sonko rek la ñuy topp. Ñun Sonko lu mu wax moom la ñu wax. Mani ko Jomaay nag, Cheikh Diba moom daw na wutik wàllu ca Touba, dem na toog ak xalifa de. Tahirou Sarr nee na leen ñu ñoo ngi toog loge, xipp suñu gët di xool taxawaayu Jomaay ci bii coow, dinañu xam ndax feese na place am am déet. Le Point Actu ne Jomaay de patt la woote organisé, ndax xam ngeen ne kon tey ji la ñu koy jox rapport dialogue national ba boolewul dara xi wax. Tribune yéene kaay ne dinañ ko fàttali nag moom Jomaay, ñu ngi lay fàttali ne kon tey ji ngeen am 15 weer ci bopp réew mi, waaye France daal di xëddeen 15 weer yoo xam ne nii la ngeen fi digoon mi ngi tege. Tribune yéene kaay ne ko ana solution ba. Tribune yéene kaay ne ko ana programme bi ngeen ñu jaayoon. France 15 mois te tous, waaye boo leen tàyyiwul duñu tàyyi de. Saa boo leen yeewoo ñu fàttali leen da ngeen fi dige woon, ndax ba léegi dara. Ngeen jël réew mi soppi ko robinet mbedd, dëkkee teesanteex dàggasante. Lii lañu gis si mim réew, 15 mois defante. Waaye xam leen ne kon réew mi laajul defante laa la wax. Waa Parti démocratique sénégalais ne kon fii réew mi toll nii, réew mi li mu laaj mooy booloo, joxonte loxo, te ñun loolu si la ñuy woo waa Parti démocratique sénégalais. Yootul Tribune yéene kaay nee nañu fii réew mi toll de, retrouvaille ñoom la ñu woote, opération ñibbi ci au PDS. Mani ko dellu si kër baay, lii la waa PDS woote laa la wax. Ndajama ña nga ko woote woon ca Médina, na la Sekk ma nga ca woon ca biir, Demba Dan ma nga woon ca biir, Cheikh Sangaré nga ca, ak ñeenti président fédération yi Dakar, Baye Mora nga ca, ba si honorable député Adja Khady Dieye. Nee na ku nekk PDS ak sa la nga nekkoon, jàppal ne kon nanga ko ba te dikkaat biir Parti démocratique sénégalais, ndax fa ñu jëm a tax fa ñu jëm loolu la laaj. Local 2027 ak présidentielle 2029, Parti démocratique sénégalais dafa am nu mu ci war a taxawee samp. Kon libéraux yi caaxaan jeex na. Woote boobu ña ngi ca jiital kon candidat wu parti bi di Karim Meïssa Wade. Alkaali Massamba nee nañ ko faw nga dikk nag, yaa ñu teree siiw de, faw nga dikk, borom jam-jam ya ca Gànjool, yow ndikk Coro Saar bu ndaw bi, faw nga ñëw nag, su ko defee ñu jëlaat suñu place la ci politique gu Sénégal. Yaa ñu teree sampu ña samp kay. Tribune yéen kaay nee na mooy waa Géejawaay ñaan ndax la Jóob mer la ñu def, mer nañu, fipp nañu, xatraay nañu, nee nañu lii du wëy laa la wax, dootul continuer. La Jóob dañ.
Dañu koy bàyyi mu génne. Injustice bu muy dund dafay dakk. Mobilisation bu mag la ñu woote. Nee nañ justice à deux vitesses bii la ñu bëgg mu dakk laa la wax. Seenum njiit dafay génne. Lat Diop ci biti wala rek ñoom ñëpp ñu boole leen dugal ca kaso ba, ndax foofu du place am. Waa Géejawaay nee nañ caaxaan faaxe de, ndax justice à double vitesse bi dafay jeex ci miim réew. Ci miim réew, Les Échos nee na xam leen ne kon tey jii la ñuy xam Badara Gadiaga na muy mujj. 5 fan ñu def ko en garde à vue. Badara Gadiaga fixé aujourd'hui. Le Dakar waa nee na su yeboo ñu waajal de, ndax gaa ñi nee na fa la ñuy ndekkee laa la wax. Joxonte dig daje foofee. Nee nañu Badara Gadiaga foofu du place am, te la ñu koy tuumaal ba ci ay transfert. Waa transfert ba ci boppam nee nañu yoonam nekku ca, nañu leen ca kaccat. Avocat Badara Gadiaga ci Tribune yéen kaay nee nañu neexul ba neex, waaye liñ ko teg teguñu ko fenn laa la wax. Ñu ngay salfaañe ak xax yelleefu seenu client. Ma ne ko client, coowal client yëngal réew mi jamono ji. Nee nañu waaw, seen client Badara Gadiaga ñu ngi koy jéem a toroxal, di ko buntu xataal, dem di ko xañ sax ay avocat am. C'est une atteinte grave à la dignité humaine laa la wax. Lii la ñu bëgg mu dakk. Sëriñ buub si Le Point Actu nee na li ma bëgg mu dakk man mooy ni ñuy jëfandikoo jigéen ñi, waaw, di leen manipuler. Politiciens yi, heure bu leen neexee rek, bu ñu gisee mbooloo rax sa ñoom, nax leen, def récupération. Lii laa bëgg mu dakk. En tout cas fii ci Kaolack moom, sëriñ buub nee na moo ngi ciy def ay jéego. Mu ngay xamal jigéen ñi di yëngu ci wàllum entrepreneuriat, mairie bi ak chambre de commerce ba dajale nañu 600 millions ngir àndax ñoom seeni projet. Nee na leen dama ne démb APR la, tey ñii ñoo fi nekk, waaye dama ne bu leen nangu mukk ku leen manipuler, bu leen nangu ku leen rax, def récupération, utiliser leen ba noppi dem ba leen wan leen ginnaaw. Maax yéen démb la woon, tey jii maax yéen, kenn fekkuma ci woon, te projet boo leen am danaa ci taxaw. Bu leen nangu mukk laa la woon ku leen manipuler laa la wax. Sëriñ buub maire bu Kaolack doo leen sa ñaax ci Point Actu nee na leen projet boo leen sumb, maax yéen la laa la wax, maax yéen la ba kër ba réalisation ba. Maa ngi tàggat yaram, jëlal Tribune Sport. Nee na làmb ji sàjj na de. 5 fan rek moo des ci combat Ada Fass Liss Ndiago. Nee na làmb ji sàjj na. Ada Fass mu ne dama ne Liss na xam ne kon nag làmb ji biyee boo mu doon ci supporter laa la wax, toog seetaan te xam ne li koy daan sa du ko gis. Je vais facilement battre Liss laa la wax. Liss Ndiago ñu ne ko baa dégg nga, mu ne dama ne waa ji biyee boo mu taxaw te xam ne li muy diwoo xeeñoo ko laa la wax. Je sais qu'il n'a pas la capacité pour daan ma nii, manu ko sax, day gént bu daanoo ba yeewu lay xam ne kon làmb ji am na borom. Kon mu ngoog di tëj seen ka jaa ngi jëf.